Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ñu ngi nuyuwaat ñëpp, di ziyaar ñëpp, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Amaan mbégte loolu toogaat fi jàkkaarloog yéen comme niñ koy defee saa su nekk. Fii lay xewee ci biir Xumbuta Dagan Officiel. Ku ñu bëgg a topp rek, dangay abonné ci page YouTube bi, Xumbuta Dagan Officiel. Bu ko defee nga mën a topp suñuy waxtaan. Ñi ngi bëgg ñëpp, di ziar ñëpp. Tey nag dañuy ñëwaat ci lu bees tàq tàq tàq, muy rubrique bon comportement, ndax Xumbuta Dagan Officiel dafay xool lépp loo xam ne nii rek war naa amal njariñ ki nga xam ne nii mooy jullit bi rek, mu daal di ciy ñëw, ñu teg ko ci plateau Xumbuta Dagan Officiel, daal di koy waxtaanee incha Allah, lépp rek ci fàttalante. Tey nag dañuy ñëw ci premier numéro bi, muy lan? Nuyoo. Nan lañu war a nuyoo? Jullit bi nan la war a nuyoo? Ndax gis nañ ñu ci baree bari ci ñun ni ñuy nuyoo. Da nga ñëw fekk sa mbokkum jullit toog, nga naan ko: "Na nga def? Ça va? Ci loo nekk?" Ci loo nekk surtout dañ koo xewal léegi. Waaw, ça va, ci loo nekk? Ah, waa gel, ça va? Ah miss, na nga def? Affaire yooyu genre, wala nga jaar ci santam. Des fois sax boobu day tane, dañuy jaar ci sa sant, ndax ñun loolu la ñu aadawoo Sénégal, loolu la ñu aadawoo, jaar ci santu nit. Par exemple nga ne ko Jaañ Naar, ah, wala nga ne ko Ndongo, affaire yooyu, ci yooyu la ñu am habitude. Mais jullit bi dafa war a am nu mu war a nuyoo. Mooy lan? Muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noonu la jullit bi war a nuyoo. Bu ko defee ki lay fay ne la wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yeneen salaa salaam dafa daan wax ni mu ne dee leen tasaare jàmm ci seen biir. Ci kaw tasaare jàmm boobu mooy nuyoo bi ñuy nuyoo, mooy boo nee nit ki asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, yaa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, yërmande Yàlla wàcc ci moom, waaye barke Yàlla wàcc ci moom. Kon yooyu noonu la ñu war a nuyoo. Bu ko defee moom tamit mu delloo la ko. Yaa ngi koy nuyu, mais yaa ngi koy ñaanal jàmm. Kon nañuy ñaanalante jàmm, loolu tamit daf ciy baax. Waaye bu ñu ñëwee ñun ci ni ñuy nuyoo, bu dee dañ ko jël bëgg koo utiliser, dañuy wax salaamaaleykum. Soo nee nit ki salaamaaleykum, yaa ngi déformé li nga xam ne nii mooy ñaan bi. Boo ne ko salaamaaleykum, mooy Yàlla bu jàmm nekk ci yow. Bu nee la maaleykum salaam, mooy Yàlla yow tamit bu jàmm nekk ci yow. Yooyu ay comportement yoo xam ne nii la ñu ngi koy utiliser te bokkul ci li nga xam ne nii mooy comportement wu jullit. Kon nuyoo bi dañ ko war a defaraat bu baax a baax. Képp ku ci nekk ci ñun rek war ngay tasaare jàmm, waaye nag ñu bañ a déformer li nga xam ne ni mooy nuyoo bi. Kon mi ngi noonu. Tey nag rubrique bon comportement ci loolu la ñëwoon, ci lan? Nuyoo bi. Nañuy tasaare jàmm, ah, di nuyoo asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bu dee danga ko tayal wax sax, nga ne asalaamaaleykum wa rahmatullah sax mu tane, mooy mu ne la waaleykum salaam wa rahmatullah. Ah, di nuyoonte noonu. Boo dee nuyu monsieur, xaw koo dosé tuuti, prononcé. Ah, monsieur tamit des fois comme sama nijaay, des fois mu xaw a prononcé yooyu, di ma dosé yooyu. Ah, mi ngi noonu daal. Waaw, tey nag bon comportement lañ indi woon, muy rubrique bu bees tàq. Dina ñëw incha Allahu chaque lundi rek ci biir Xumbuta Dagan Officiel. Ñu ngi leen ciy xaar. Képp koo xam ne nii rek danga am comportement boo xam ne nii neexu la, ah, nga daal di koy defaraat. Bu dee dafa am koo xam ne nii sa entourage dafa yor comportement boo xam ne nii neexu la, ah, bu la neexee nga indi ko ci commentaire yi, incha Allah dinañ ci ñëw def ko tem. Fii lay xewee ci biir Xumbuta Dagan Officiel. Ñu yemandi fii rek incha Allah ba beneen. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.